Kan kii kan la? Mais Mbaye Ndiaye ngi nii. Kii mooy Mbaye Ndiaye, kii mooy ministre de l'intérieur, kii mooy ministre de l'intérieur, kii moo njëkk fàq bàyyi moo Cissé Lo dem topp Macky Sall ca ba muy metti ak ca ba muy neex. Mbaye, Mbaye kaay. Salaamaaleykum. Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Man de Mbaye Ndiaye may ministre de l'intérieur. Leen rek laa bëgg ñu xam ko. Li Ablaye Wade doon bañal nit ñi duñ ko ko nangul. Munul xëy xëy rek jékki-jékki ne dafay def day def marche ci place de l'Obélisque bi, duñu ko nangu. Ndax moom daaw lim ñu wan fii ci lu ñu bëgg def rek, ñun waa M23 lu ñu bëgg def rek Ablaye Wade teg ci tànkam ne loolu du am. Bëgg nag def marche rek ci tànk-tànk bi ñu jox ko, loolu mënut a am. Man Mbaye Ndiaye def fi ma téye fa laa koy téye, du ma fayanto de, waaye li nga xam ne moom la loi bi def dañu koy topp, mënuñu ko ñu teere leen ko. Ndax doo jékki-jékki rek xëy suba teel ne da nga bëgg a marche, da nga ko war a jaarale ci yoon. Bu ma déggee nag Alioune Tine ci boppam naan Ablaye Wade, Macky Sall dafa war a bàyyi Ablaye Wade marche, ñun te dañu ko mu marche, waaye na ko jaarale fi mu ko war a jaarale. Kat ñoo aye ñoom bu ñu ayoon dañ ko dangal ba mu dang. Ñun waxuma dangal sax, dañ koy tengal, dañu koy tengal ba mu ne teng. Mbiru oto yi nag soo gisee ñu dele leen ko, dañoo won lu leer moo tax ñu jox leen ko. Yeneen yi nga xam ne leeru duñ leen ko jox. Dégg naa ko nag mu naan oto yi dafa am njàngoo rek, dafa am jaan ak yaakaar ne ab ragal a tax ñu delloo ko oto yi. Loolu taxu ñu delloo ko oto yi de. Man Mbaye Ndiaye, man bu ma Macky Sall dégguloon kese dama leen ko topp ba ci cappaandaw ga. Ndax ñoom fi ñu commencé di commencé taxaw di wax nañ ñu ngi jalgati yoon, ministre de l'intérieur deful yoon, fan nañ ko teg? Nit ki kay balaa ngay marché da ngay joxe autorisation, da ngay lijjanti, waaye xëy rek buugu suñu kaw rek taxaw na dañuy marché. Dama ne bañ koy def muy neex mun mi metti ci ñun, tey ñun ci ñoom lay metti mu neex ci ñun. Nañu ko def, mënuñu ko ñu jëm. Man nag duma kenn ku ma mun a xoxatal, ndax gis ngeen ma fu ma dem toj fa. Li leen naqari mooy ministre de l'intérieur boo xam ne dafa jàng kamin bi, xam luñ koy firee, xam luñ ko. Man bi ma nekkee ci Macky Sall ba problème am, ma nekk député, Macky bàyyi dem yoonam, maa ko njëkk a topp. Boobu ba léegi suñu borom lay wéetal ci kaamin gi. Lu waay wax ci kaamin rek xam naa ko. Damay jàng alxuraan di ko firi, di ko toj, di ko def ay vocabulaire rek lu ne ci biir. Kon nit mënu maa faxal war a mënu maa yóbbal. Fii laa dem ci dem ziar Tiwaawan, yëkkati fa ay saar, ñëpp daanu leer. Ma dem Touba tamit toj fa. Man noonu laay def, damay jàng alxuraan, xam li diine wax. Du ma tooñ kenn, waaye bu ma kenn tooñ, waaye bu kenn mënu maa fa jéem a fataxal. Mbaye Ndiaye laa tudd, di séeréer nag. O fogole seereer fitna fa xana tig na sik na taxum na fa xana ka Macky Sall tig na a kunu kono intérieur na fa xana fax na xa seereer seereer kon ndig na taxum tax na fa ki duñu daw duñu dele ginnaaw. Man duma ministre boo xam ne ay jàmbaar yooyu mënu maa tiital. Bu leen neexee ngeen jël fukki nen ak ñaar def ko, ngeen toj ko, war a loolee munti def ci xarxa fuufa. Bu ma xëyee suba teel tari samay saar def ko ci ñaan ko ci aaya bi nga xam ne moom la yàlla bind ci alxuraan. Loo soxla rek mu ngi ci alxuraan. Xanaa dañu xamul loolu. Barke Demba Ndiaye toj naa Saint-Louis bu ñu demee conseil des ministres bi ñu waxtaan ba 2 heures jot, ma xool heure bi ne Macky Sall mu ne naam, ma ne ko xoolal waxtu bi, mu ne ma 2 heures moo jot, ma ne ko noddo xaj na fi. Bi ma yëkkatee nodd dem bay noddu, gestu gis Youssou Ndour, mu ne ma fi kenn du fi nodd te ma ne fi yor baat bu neex. Ma ne ko Youssou ko la bàyyi, mu ne ma billaay may noddu. Bi Youssou Ndour noddoo ne yuuxu ba ne bi mu waxee Allahu akbar ba yuuxu, keroog ñu bëri dañoo faqay ca géew ga daal day ñëw ko julli. Moo tax maa ngi koy gërëm di ko sant Ndour Wali Mbergane. Keroog dafa noddu la nodd boo xam ne ñun ñëpp a jomi, waaye bi ma fa yëkkatee saar yi aj ba ca kaw, xool saar yi gën a kawe aj ko fa, ñaan yàlla mu wàcc jàmm ci réew mi. Macky Sall dafa jékki-jékki ronga ji di tuuru, ma ne ko lan la, mu ne ma lii da moo ko doon nëbb te xaw ma ko woon. Ma ne ko nii laa mel, damay laxatu rek. Ñun kenn mënuñoo tiital, gouvernement bii ñu nekk nii du kenn moo ñu mën a tiital. Waaw, ndax loolu bi da ngeen may gis nii rek, xamu leen ma, ci kanam ngeen may xam may kan. Du ñu daw, du ñu dellu ginnaaw. Ablaye Wade bu buggee def marche na ko jon jaarale fi ma ko jaare bi pas ñoo ayee nag, dañ koy tegal ba mu teg. Ndax man yàlla rek laa gëm, gëwuma kenn ku dul yàlla, lu dul yàlla rek nen la. Xam naa kaamin bi, xam naa li ci yàlla wax. Duñu ko def tey, duñ ko def ëllëg, buñ ko jaarale wul ci yoon. Fogole séeréer rek ne ful xan Mbay Njaay mbay ñàkk tuk na tig na tax taxum na a faaxa na fak na Macky Sall ko no turu xadara faaxa. Fan nga mosee gisee loolu? Conseil des ministres boo xam ne dañu koy def ba 2 heures jot, ñu daal di koy dagg, ma daal di jiite, Youssou Ndour daal di noyyi, daal di li xam ci kaw. Loolu foofu keroog toj na. Ma nekk ci sàppa yu mag, Macky Sall ne kuy jiite, ma ne ko maa koy jiite. Bi mu nekkee ci ginnaaw ba ruuxu, ma daal di ñaan, yëkkati loxo yi teg ko ci dënn ne yàlla nañu yàlla defal jàmm, xaalis dugg ci réew mi. Keroog ñëpp a gesu xool ma ne ma mbay, ma ne naam, ñu ne ma yaay ilimaane jawriñ yi. Ma ne ko déedéet, Abdou Aziz Mbaye la, bu leen ma indil problème. Rik na bun andano xel a ñaaƴa o reg ne teg na fun xa taxam faaxa nik na ko faxa seereer na foxora a fekk na katika def leen nag de, dama gaaw a tëjee de. Man la Mbaye Ndiaye, ku fi noyyi noyyi bu warul noyyi sax dama la ne rek ci kaso bi.
Dégg ngeen ko am déet? Eh mbay ma ne Njaay Njaay jaata xam na nga ma dañoo nuroo. Kii aka baax mooy ministre de l'intérieur. Kii moo baax kii. Waa mbay kan laay jaar nga compal ma nag? Yéen de compalu leen kenn yéen. Seen nguur bi de lay rek ngeen am ko leen wax ngeen da ngeen audit. War ngeen gaaw nag compal nit ñi dee nañu. Man de dee naa. Ca yàlla nam naa sama gaa yi. Ay ñoo gaawoon ñële. Ñee dañ lay war la foo toll nga ne yaay ñu la kaay. Moo taxit nam naa bon d'essence. Ñee ñoo gaawoon waaye yéen da ngeen a yéex.